Ne ñoom ñii tamit danaa leen dénk, yéen ñii nga xamante ni yéen la gone yi nekk fi yéen, danaa leen dénk saab dénk, mooy yéen ñi féete Tawfeexul Haadi ak yéen ñi féete Ndofane ak yéen ñi féete Baaxum. Gis nga nit, sa diine mooy li ëpp doole ci yow, nga téye ko sàmm ko. Ki lay jàngal sa diine mooy sab sëriñ. Loolu na ngeen ko xam. Gis nga ñii ay gone lañ, waaye seeni sang lañ, seeni sëriñ lañ. Li ngeen am la ca gën, bu ngeen leen dee dalal, dalal leen fa gën, jox leen leen li gën. Loolu mooy li war a am. Ñoom ñii di dikk fi yéen di jàngale si, seen néeg yi gën, génn leen ko jox leen. Loolu laa leen digal. Loolu mooy dëgg. Te lépp luñ soxla, seen soxla na ngeen ko jiital ci seeni soxla ñoom ñii. Loolu mooy li war a am. Ki lay teg ci sa yoonu diine, di la gindi ci lislaam, nga war a am jikko ju rafet, war a am melawu rafet, mën a xam Yàlla, xam sa borom, kooku mooy sa lépp. Kooku nga war a jiital ci lépp, sa lépp moo ci war a jiitu. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat ndara bi dama ko gënal boppam, gënal ko alalam, gënal ko njabootam, mooy ki lay toqi ci diine, moo xam ab sëriñ nga ko tudde, moo xam ab imaam nga ko tudde. Waaye ki lay teg ci yoonu diine, di la ci yar, di la ci toqi, di la tàggat ci jikko ju rafet, di def ci yow jikko ju rafet, di def ci génne ci yow jikko yu Yàlla gërëmut, di génne ci yow rëy, añaan, gistal, fen, jëw, rambaaj, kooku taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ci yow. Kiy jëmbat ci yow ak wéetal Yàlla gu mat sëkk, dëggu gu mat sëkk, jiital ëllëg gu mat sëkk, àllaaxira nga jiital ko ci sa ëllëg, ci sa adduna, kooku mooy taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax kooku moo lay fàggul yi wudul jeex mukk, ngëneel lu dul jeex mukk, bànneex bu dul dog mukk, xéewal gu dul jeex mukk, muy aljannatul firdaws. Ki la féete foofu nag di la ci toqi, moom nga war a jiital ci lépp. Loolu na ngeen ci bàyyi xel yéen ñi nga xamante ni ñii di jàngale ci yéen lañ nekk. Waaye mënoo ni damaa bëgg sama diine, damaa bëgg ku may jàngaleel, tabax loo wuñ la daara, fay loo wuñ la benn 15 ci ki lay jàngaleel. Yow nag war nga am àllarba joo warloo ak moom, donte kenn tegula ko. Waaye nit soo bëggee barke dafa am loolu daf laa war ci kii def ci yow alxuraan, di def ci yow diine, di def ci yow xam-xam. Buñ la tegul dara it am na loo war a sosoo, am na loo war a tegoo di ko ca def te Yàlla rek tax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Loolu.